Conférence bi bu ñëwee.
Ay kilifa toog.
Ay kilifa toog.
War a wax Yàlla nee na.
War a wax Yàlla nee na.
Yonent bi nee na.
Yonent bi salaay salaam nee na.
Wax ba du gudd.
Wax ba warta gudd.
Ami Njaay nee na.
Ne Ami Njaay ne.
Délégation ma nga nee toog.
Délégation mi ngi nii toog.
Moom ma nga nee toog.
Ña nga nele toog moom it.
Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu.
Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Ndax maag yow la woon ca kër Ndey Gay.
Ndax mu yéen ñaar la woon ca kër Ndey Gay.
Ngay ku baax nag.
Ngay ko baax na.
Kon yal na nu Yàlla defal.
Kon yal na nu Yàlla defal jàmm.
Enveloppe bi ma yor.
Ne enveloppe bi mu yor.
Ami Njaay la ko jox.
Ami Njaay moo la ko jox.
Du sa xarit.
Du sa xarit.
Sa doomi ndey.
Sa doomu ndey la.
Rek laay gàttal.
Ne foofu rek lay gàttal wax. Ndax ñëpp yeggale seen sago.
Ci Seydina Mohamed, sangu sang yi, ñoo ngi gërëm suñuy waajur, di leen sant, di leen gërëm, ndax taxawaay bu jekkee ñoom la. Maa ngi commencé nuyoo bi ci sama yaay Aysatu Ba Mbenn Ba, di la ziyaar yaa booy, di la jox sa wàccuwaay ba mu mët, di la ñaanal gudd fan, wér ak sutura ak teraanga, Yàlla ba wutee suñu dara. Di nuyu ñi nekk ci présidium bi ñëpp, di nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak ñi mu àndal ñëpp, di nuyu nag sama magu bopp, suñu xalifa Bintu Mbodj, maa ngi koy ziyaar bu baax a baax, di nuyu Adja Altine ak ñi mu àndal ñëpp, di nuyu jataay bi yëpp, macha Allah. Dañuy sant Yàlla, dolli di sant Yàlla, ndax sama taxawaay fii tey du taxawaayu adjointe au maire, du taxawaayu benn noomu tànk. Tina Altine dañu bokk ndey ak baay, muy sama rakk, sës ci man rëkk, ànd ak man ci lu ne, réeroowuñu benn yoon, jox ma cër bi ma war a am ci moom yëpp, mu jox ma ko ba mu doy. Ma di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, di ko féliciter nag, ndax macha Allah, macha Allah, elle a réussi la mobilisation. Macha Allah, elle a réussi la mobilisation. Ñu koy tirer nos foulards, di ko ñaanal ne lu mu mën ren, Yàlla na mën lu ko ëpp déwén ak déwén ak déwén. Femme au développement, entrepreneuriat féminin, mu ngi ci dugal loxoom, di ci def lu mucc ayib, di ci soññ nag kuy jigéen. Kon Altine, yëgal ni rek kuy jigéen tey ji te bëgg dara ci kaw suuf, bëgg avancement, waxuma politique de, liggéey, ñàkk jariñu, nga topp say tànk sow. Te foog naa ne ku ñëw di nga ko won yoon bi. Man taxaw naa pour ñëw, dégg nga, incha Allahu rabbi. Di nuyu ñëpp nag, di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp. Ma leeralaat ko bu baax, sama taxawaay fii tey du casquette adjointe au maire, casquette mag bu wuy si rakkam la, muy Altine Sow mii. Ma def ko sama biir xol nag, ñëpp xam ko, muy sama féete nag ci famille bi, réerul kenn. Maa ngi koy sant, di ko gërëm.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñu fi fekk ñëpp, di nuyu suñu ustaas, di nuyu DG, macha Allah, di nuyu ñëpp, di nuyu suñu présidente Adja Altina Sow, di nuyu suñu premier adjoint au maire muy madame Thiam, ànd ak délégation boo xam ne maire yebal ñu fi. Monsieur le maire nag dafa ñëw wuy si sëram, wuy si leket gi bu Guy Mariama, moo tax mu yebal ñu fi. Dafa guddi nag, xëy na wax ji mënta gudd. Mu yebal ñu fi en tant que responsable, may présidente section bu Guy Mariama Laayeen, jox ma enveloppe bi, dimbalee ko jigéenu leket gi. Te c'est pas la première fois, ndax lu ñu nekk rek Fall moo dina ñëw dogal ci loxoom ba mu jeex. Donc dañ koy ñaanal Yàlla guddal fanam, yokk suturaam, Yàlla fi ko Yàlla teg, Yàlla na ko Yàlla gën a kaweel, ndax vraiment teg nañu suñu place, xam nañu ñooy kante, fonk nañu. Waaw, premier adjoint au maire mi ngi nii, muy madame Thiam. Li mu wax dëgg la, ñemewu fi ngir ndombu tànk, daf fi ñëwee parce que Tina sëram la. Ñun tam ñu xam ci dara, bokk ñun ñëpp nekk ci mairie bi di liggéey. Ñii taxaw ñii ñëpp ñu ngi nii toog, macha Allah. Responsable yi ña nga nee ñu mel ni Adja ñoom Fat Soumaré, vraiment ñoom ñëpp ñëw nañu fii. Dafa xat xëy na moo tax mënuñu egsi, mais ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Tina présidente. Waaw, sa càmmiñ, sa maire, monsieur le maire, monsieur le ministre, comme d'habitude moo def na mu defoon, jaaraat fi mu jaaraat, macha Allah. Ndax yéen ñaar doo leen ñaar, kenn ngeen, démb la, tey soog a ñëw. Moo tax mu yónnee. Ñàkk jot nag moo tax ak am fu mu dem, mais bu doon sagoom day teew comme ni mu teewoon bee passé, mais nag yoon yemul ci benn.
Bokk kër dama daan def su ma àndeek jàngalekat yi sax dem, mu ne fii ku fi Tina indi ma teral la. Fu ma taseeg moom tamit sax muy joxe ay bon fu nekk sax day làmb poosam yëkkati jox samay nit. Maa ngi koy sant ji ko gërëm, du ma ne gulet.
Bi ci tege ci wàllu solidarité ak dimbalante ak bokk ak say bokk li nga am, moo juróon ci sunu aaday réew am ci dimbalante yu amoon solo.
Dimbalante yu amoon solo ci suñu aaday réew. Benn bi mooy ku saan jóg di sëyi dañ lay yeb, dañ lay yeb. Sa moroom mi door a sëyi ak yu sëyeegut yeb la. Yeb la mooy ca seeni bagaas la ñuy jël dara jox la, teg ca ab baat, woyal la booy dem, woyal la séet yaa ngi dem, séet fa nga jëm Yàlla na fa yow Yàlla jëm. Def naa nu ñu ko daan woye. Waaw, damaa woor ne kon ma daajal leen ko. Waaye loolu lu amoon solo la ci séet buy dem. Waaye léegi nag dañ koo xaw a tubaabise. Da ngay dem marché jënd ñaari kaas, wut kees gu tol ni keesub daayira, ñu laxasal la ko, ambale la ko ba mu rafet, nga gàddu ñëw jox séet ba, néeg ba fees dell ki bagaas, bu xottee du am juróomi kado. Foofu moom bu ñu ci bàyyiwul xel mi ngi yàqu si. Te wax naa sànq, Alxuraan nee na ku munta bokk ak say bokk, say dëkkandoo, say dab, gëmoo ëllëg. Yuraauuna wa yamnauna al maun. Na ngeen téyewaat loolu. Kon li ñuy tuddee yëpp nañ ko téyewaat, di ko defe nañ ko daan defe, te du yàq dara. Waaw, bu kii indilee cin, kii indil ko kuddu, kii indil ko nangam, kii indil ko nangam, su boolee ami dab, loolu lañ ci jublu woon. Waaye léegi roq soosu mi ngi bëgg a yàqu, ndax léegi cadeau la tudd, cadeau mariage xawma, ñu def tànt bu mag nga ñëw jox ko ko, ku ne dem. Léeg-léeg du xàmmee cadeau, waaye bu njëkk di amoon na solo. Benn naar nee na, wala benn américain nee na, dafa demoon Égypte, ñu ko jox ay cadeau pour mu ñibbi. Mu seen jenn waay joo xam ne yuur dara, waaye mu ngi ak as téere sum xeeb, mu dem jox ko ko téere soo ko dugal ci lislaam. Kon cadeau ëpp naa xeeb, waaye nan ko def ñun nañ ko daan defe, mu tudd ab yab. Bokk ni suñuy aada lu am solo mooy ndawtal. Ndawtal mbilum solidarité la mu am solo. Mooy ki am ngénte nga yëkkati dara ne ko maa ko dawal ci ngénte li. Moo tax mu tudd baatu ndawtal, maa ko dawal ci njëgu xar mi, waaw, maa ko dawal ci njëgu ceeb bi, maa ko dawal ci li ngay xottile ajaa, maa ko dawal ci, maa ko dawal ci. Nga xam ne foo ma sa dajee sa fukki xarit ak juróom rek, daal di génn ca ngénte la, daal di génn ca ngénte la, mën a teen xool ca kaw ndax am nga li ko jagal. Foofu it imaam ñaara koy bëgg a yàq, dañ koy commercialiser, joxe dara bëgg ca lu ko ëpp, ñëw ndawtal nogay 5000, nga am xew mu ŋàbb 5000 nga xas ko, bu la joxee 5000 riba la. Maanaam képp koo xam ne lim la jox ragal nga xas koo tax mu jox la ko, loola daa xaraam ci moom mi ko joxe, xaraam ci yow mi ko jël. Su fekkoon dangaa am ngénte mu jox la, nga jox, danga ko joxoon 5000, mu ñëw jox la 4000, waxoo dara, bu indee 10 000 day dagan ci moom, dagan ci yow. Sew-sew bu am solo bu foofu nag, li ëpp ci nit ñi duñ mucc ci loolu. Mooy ba ma xewlee 10 000 nga indi woon, kon su ma yóbboo 10 000 daf may xas. Boo yóbbu lu ëpp 10 000, loolu riba la ci moom, riba la ci yow. Bu ci xas bi amul nag, lu la neex joxe.
Loolu am na solo lool. Léegi nag dañ koy commercialiser. Kon am na ci ñoo xam ne dañu wut ab carnet wala cahier, fekk jànq boo xam ne bi entrée en sixième lañ ko dàqee, xaw naa mën a nëxal tuuti mbindum tànk jargoñ, moom mooy bind lu faatu joxe 5000, lu kodd joxe 2000. Léegi loolu ñu doon joxe, ñu jàpp ne da nga cay teg dara door ko mën a yóbbu. Loolu baaxut. Bu dee côté góor ñi moom dafa yàqu yaxeet. Ngeen baal ma yéen góor ñi. Góor ñi daanaka ndaw talatuñ. Te boo ñëwee ci ngénte li, ñoom ñoo fay jiitu lekk laax ba tabarkalla kaar-kaar, bu fekkee du koor, laaj beñe, naan café, laaj mariage ñuy def nii di ko kii peeru mariage, laaj peeru mariage, di baloo te ka mariage ba sóoraale bu wàcc, ñu dank ba seen xol seen bu ñu ñibbi boqal la 100 francs, maximum 200. Yàlla nu Yàlla yërëm nun góor ñi. Waaw, bu moom féete na bor. Góor ñi fi ngénte xam nañ ci dara. Li ngay dajale ba ngoon jot, waxuma la jëndoom xar, waaye mënut a jënd saako ceeb. Ñii nag ñoom ñi ngi koy doxal ba léegi, waaye sew-sew boobu nañ ko ci génne. Bokk na ci mbirum solidarité, jigéen ñi dañuy wut ak kees, tudde ko keesu solidarité. Ak a baax, l'islam encouragé na imam, waaye am na sew-sew bu ci am, mooy kees gi kuñ ci lebal 100 000, 110 000 ngay fay. Kuñ ci lebal 100 000, 110 000 ngay fay. 10 000 yooyu daa xaraam. Ginnaaw solidarité la, bu ci teg dara. Dimbalante mooy da ngay jàppale nit ki ci lu mënut, mu jàppale la ci loo mënut. Waaye su fekkee da nga koy lebal 100 000, laaj ko 110 000, 10 000 yooyu mënoo koo layal. Kees gi nag baax na, sunna nangu na ko, Alxuraan nangu na ko, waaye nañ ko defe ci defin woowu. Ku leb ci kees gi, booy fay da ngay fay na kees ga toll. Bu dee nag kees gi daf laa jox ngay yaxantu, jox la 1 million wala 500 000 ngay yaxantu, bala ngaa dem kees gi daf lay wax ne boo yaxantoo ba muy nangami weer, da ngay ñëw indi capital lañ la lebaloon. Léegi nag sa bénéfice ñu diviser ko par 3, kees gi jël benn, nga jël ñaar. Loolu dagan na. Loolu mudaaraba la tudd, dagan na. Ngeen wax ba juboo ci ni ngeen koy partagé bu ngeen fa jógee. Lu dëgg, loolu lu am solo la ci dimbalante yi. Dimbalante yi dem na ci ba aji Màkka yi. Léeg-léeg ñu ne amical bi dañuy teg pour dem Màkka, ku nekk ñu laaj la ab somme, ñu boole somme yépp tiire kenn génn. Baax na de, waaye dañ ko war def ci kaw solidarité, mooy ku teggi amilatoo kenn dara. Nga xam ne bu la neexoon dem Màkka ñëw tëdd, bàyyi ne tegatuma, ñu seet ñeneen ñu ñu wutaat, parce que loolu fii sabilillahi lay mën a tudd. Waaye dem ak bor Màkka moom, Màkka bëgg ko. Dangaa bokk ci teg, ku ne 50 000 lay teg, ñu teg ko mu mat ñaari bee Màkka, ñu tiire ko am ñaar ñu dem ba noppi, ñu la bu ngeen ñëwee da ngeen di continuer teg. Looloo daganut, parce que ci bor nga dem. Te sunu borom nee na man istataa ilayhi sabila, ku mën ñëwal, ku mënu toogal, woowuma la. Ñàkk a ñëw Màkka du bàkkaar, du tooñ. Waaw, maa ngi am nag génn góor goo xam ne ndeysaan soxna Ayda, bët bu set mu ñëw kër gaa ki jooyam, moom oustaz kañ nga ma yóbbu Màkka? Mën na ko ma man na ma yóbbu nit Màkka. Yàlla xam na ko say ñoo la doy.
Yàlla yërëm. Waaye daal bu ñëwee rek ma defal ko ne ko léegi rek incha Allah mu dem ñibbi. Tëngéej ji la dëkk, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yërëm ko. Waaye ni ko jigéen ñi defee, nga xam ne ku ne da ngay teg 50 000 mbaa lu ko jege, kenn dem, su fekkoon kookee dem kenn du ko laajaat dara, dagan na kat. Waaye bu fekkee day ñëw nag continuer tegaat, daganut kat. Moo tax booy bëgg a dem Makka ba noppi bokkoon ci teg ci koñ bi, da ngay woote ñaata teg lañ fiy teggi bala ngaa ñëw. Bu dee par semaine la, nga xam la ngay am Makka, génneel semaine ñu toll noona teg ko fi door a aji Makka. Waaw, loolu ci lëgg-lëgg yi solidarité yooyu la bokk. Ñu fexe ba yooyu ca lislaam di ragal aka di ko bañ aka daw, ñu seppi ko ca ndànk bàyyi. Partage nag, xam naa yéen ñi am WhatsApp léegi war na leen koo jàngal xanaa. WhatsApp lu waay am partagé sa morom, seetlu leen ko. Nit ñi dañuy partagé bay partagé sax wifi. Waaye kon nan ko far def di partagé ci alal geeg, lekk geeg, dund beeg, yére yeeg yooyu ñu tàmm ci partagé. Imaam daa am benn bés, alayhi salaatu wasalaam, woo kenn ku ñuy wax Abu Musa al Ashari, Abdullah Ibnu Qays. Ku baax la woon te mën a jàng alxuraan. Yonent bi mas naa fanaan këram ndax alxuraan ju neex. Waaw, xam nga moom daf daan def day jóg rek di rondu gaañ yi. Waaw, di wër ndànk ndànk lum jàpp ni moo xew ci pénc mi. Waaleykum salaam, waaleykum salaam. Jéggal naa la de. Waa ji lii kenn du ci mer. Ok, jërëjëf. Yonent bi di wër gaañ ba mu yàgg rek mu dégg alxuraan ju neex. Mu dox ba ci wetu fenêtre bi, mu toog fay déglu ba far nelaw fa. Abu Musa julli si fajar rek, mu ne ko xad utiita mismaara abi Daawud. Baat bu neex boon ca Daawuda, mu ne am na ko yow mii la ko Yàlla jox. Mu ne ko nga ne yow foo xam ne sama baat neex na? Mu ne ko sa kër laa fanaan. Abu Musa jooy. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko su ma wóoral ne sama kër nga fanaan ndax alxuraan ju neex, danaa, mu ne ko danaa ko ñoddi, xëcc ko, aj ko, tawi ko pour gën ko neexal. Ndeysaan, radiyallaahu anhu. Waaye Aba Musa fi ma jëm moo yëngu nag Aba Musa, mu ne ko ndax yëg ngeen, yëg nga ne ci yéen laa bokk? Mu xam ku yonent bi ci yéen laa bokk rek mu xam. Ay bokkam dafi fexe ba mu ximili ko. Daan yonent bi loola boole ci nun. Mu ne ko ni ngeen di partager moo ma neex. Xam nga ñoom ni ñuy partager mooy penc mi ñu ne bu subaa lu ab jeeg am ci or na ko indi. Bu ñu waxoon loolu ñu ne penc mii tey wala amical bi bu subaa lu waay am ci or na ko indi. Ñu lal ab darab, ñépp def ci seen or, ñu séddoo ko, ñépp duñ ama, ñépp ay am ci ñooy yemle. Te kon nogay am or ndeysaan. Waa ji def ne ma waa or ndax daañ ko génne asaka, ma ne ko ah, ba mu des oru nogay. Kiy génne asaka ci oram mooy ki am 85 grammes or. Ki am moins de 85 asaka warul ci oram. Waaye ki am plus de 85 wala 85, kooku dañ lislaam du ko jàppe borom or, borom xaalis la koy jàppe. Ah oui, ooru takkaay mooy ooru nogay. Ndeysaan, am na ci Am na ci ñaari jaaroy nopp. Keroog bañ ko tuddee la ko sama maam bàjjen Nogay takkaloon, Yàlla na ko Yàlla yërëm, takkaloon or booba. Amaat na ci nag ak ceen, waaye ceen nga dafa am ñaari dagg-dagg mu def ca wëñ. Kooku du génne asaka parce que takkaay la, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye am na ñoo xam ne am nañu, waxuma 85 grammes or de, am na 3 kilo. Waaw, am na 3 kilo. Léegi lislaam ne la, ah, léegi takkatoo, xaalis nga am. Moo tax kii génne asaka ci suñu alal ji, yonent bi delloo ko ci 20 dinars. Boo calculé mu jox la 85 grammes or. Ñu ne ki am lu mën a jënd 85 grammes or, kooku boroom xaalis la léegi. Ku ko jox asaka na bañ te nay génne asaka. Bu dee koo xam ne li nga am nag moom mëtut a jënd 85 grammes or ca sa banque, asaka waru la. Ku la jox asaka it lekkal. Lu am solo la. Bokk na ci solidarité it, bu ñu daan may jigéen ci lislaam, may bu njëkkam moo koy xeexal ak ñàkk. Xam nga góor gi ñëw may xale bu jigéen 1 million may bu njëkk. Bu fekkee gone gi jàng na yooyu gone yi jàng, yaxantoog dugg ak génn ak dugal ak génne, su boobaa 1 million boobu buñ ko yóbbuwut ca xew ma, xanaa bàyyi ko ko mu yaxantu ca, balaa am doom ju mata dugg néegub góor wala doom ju dugg ab sëy, dana ci mën a am ab terrain fu la ca Kër Masaar. Waaye cey bu dee nogay, bu dee nogay da koy topp jeegi Dakar yépp ñim xam, ku ne 1000, ku ne 1000. 1000 yooyu nag 10 000 la ci soxla, 20 000. Bu ñu ne tey la gone ga di sëyi nag, mu woo leen ñoom ñëpp, génne carnet bi, di leen benn bennal, di leen benn bennal. Ndeysaan, fi ngay xame ne kiiwut mooy xaalis boobu daanaka kenn du ci mën a jënd dara, ndax daa barkeelul. Ma wax la ko tey. Léeg-léeg kenn lawet ñu ne yaayam diw moo joxe nangam, 1000 francs yi rek lay dem, parce que boo ñëw dana la xas. Waaw, lu am solo la. Loolu moo tax lislaam xam ci wàllu solidarité, góor gi takk na maye may gu njëkk, première may. Bu jabaram ñëwee nag mu des deuxième, troisième, quatrième, moo xam bokk. Donc may gu njëkk li muy tekki mooy am na may gu ca tege, lu la yaakaar. Waaye bis boobu nag ci la ñuy jàngal góor nay baaxut, nay baaxut. Bokk na ci nag li xaw a métti ci jigéen ñi léegi, boo kopp koppalee ba am dara, Mor Xuja, jëkkër ji laa bëgg wax, Mor Xuja leb ko. Te bëriwul Dakar kuy leb jabaram ba noppi yëkkati fay ko. Te bis boo ne ko waaw najaay sama, bu yemoon ci mer sax nga ne sax da lay xañuk ay. Bu yemoon ci mere la nga ne sax da lay xañuk ay. Te kat moo la ko leb. Waaye leb xaalisu jàmbur te bu ne sama rek. Te kat loolu des koy fay. Moo tax buñ tëralee fii waa ji, ilimaan ne kum ameel bor, est-ce que jabar ja nekk ca kër ga mën naa déclarer bor bi mu ko ameel? Peut-être non. Moo tax bor boobu léeg-léeg mu làqutu ba kenn du ko yëg. Kay jërëjëf. Omar ibn Khattab daa am ku mas ne ko comme kër gi neexut, kaay leb ci trésor bi 50 000 rek, mu toj nopp ba. Omar toj nopp ba. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko yow xam nga ne su ma lebee ci kees gi duñ ma fayu, buñ ma fayuwut du ma fay, bu ma ko deyaalee fu ma jëm? Mu ne ko lebu ma tey, lebu ma ëllëg. Kon kii leb jabaram sañ nga ko am, sañ na laa may, sañ ngaa leb.
Waaye nag koy leb da ngay nangoo fay. Yonent ba day dox ca Madina ba mu yàgg am ko ne ko caq, fekk da ko amel 8 dërëm. Mu ne yonent bi caq téye ko, poñe ko, ne ko del fay bor. Omar toj nopp waa ji, sëñ bi ngay jàpp. Xam nga noonu lañ koy doxale. Yonent bi walbati ko daan ne Omar, nii kat du nii, man mii maa ko ameel, danga may yedd ne ma del fay bor. Ne ko moom mii na teeylu ko ko ameel. Waa ji ne ko baal naa la ko. Borkat noonu la. Ah, te mbokk yi, li ci pénc mi lépp buñ ko bokkoon bokk ñëpp am. Li ci pénc mi buñ ko bokkoon bokk sàllaw ñëpp am. Waaye léeg-léeg dañ ko dul bokk bokk, te ku xam li ci bokk mën a bokk say bokk. Rawatina weer wi nu nekk nga xam ne mooy Ramadan. Léeg-léeg nga dëkk ak koo xam ne li Yàlla xam doy na. Gisoo yow noo tudd? Maodo. Ay lii tax nga baax. Maodo, bu njëkk jigéen ñi leket lañ daan demee marché. Leket, waaw, yenu ko nag ca kaw, xaw koo wengal ndeysaan. Aar la woon, Yàlla xam na ko, dafa rafetoon. Jeeg bu fab leket gi musóor ba teg ko ca kaw nii, xaw koo wengal, cari basaa bi nag di génn ci ah, cari basaa bi di génn. Waaye fi ne ndekete leket ga 100 francs soow moo ca nekk ak 100 francs cere, moom la ñuy añee. Mais ku ci xam dara. Bi fi leket gi jógee léegi mbuus wuutu ko. Mbuus moom boo ko ŋàbbee jaar fii lu ca nekk ñëpp xam ko. Bi de ci penalty yi la bokk. Yàlla na Yàlla def ko sa téere jëf. Mbuus lu ci nekk ñëpp xam ko, benn. Ñaar ba économiquement mbuus day yàq dépense. Genn leket da nga koy jënd di ci dem marché ba am doom, mu ciy dem marché ba moom moomu mu am doom, leket gi ne fi rek. Waaye mbuus bés bu set mbuus 100 francs mbuus chaque jour, weer bi ñaata la? 3000. 3000 fois 12 at mi ñaata la? Ba noppi très bien, imaam ne ni yàq amendement bi. Soxna ay yaa ngi yeewi ko. Yàlla na Yàlla boole sàmm. Jërëjëf. Waaw, kóllëre gi incha allah du yàq bu sabab Yàlla. Yàlla na Yàlla fay la. Maa ngi koy tooñ démb Thiès. Thiès laa nekkoon de. Ma ne su duggutoon nag parité, soxna Ayda Mbooj mii ak ka ca Thiès, xaw ma nan tin Hélène Tine.
Hélène Tine, waaw.
Léegi tey assemblée bi yépp nekk ay jigéen. Malheureusement parité moo ñëw ne leen taxaw leen.
Taxaw, waaw.
Yàlla Yàlla boole na sàmm.
Jàmbaar, amiin, amiin.
Kon mbokk yi, li nu am nan ko bokk ak ñi ñu am. Weeru koor wii ma ne léeg-léeg nga am koo dëkkal, bu la wóorut it xaw ngaa yaakaar ne jëkkuwu ko. Lislaam ne la bi nga tëlee woor damay ubbi buntu solidarité. Non, wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin. Waaw, ndonga lee nekk asfiya yi xam na ci dara. Borom daarul xabibi.
Waaw, Amadou Diouf.
Pape Amadou, ah.
Diouf, waaw.
Macha allah, Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm.
Il parle bien et il conduit bien et il anime bien encore. Waaye gis nga sunu borom Maodo, xool lim jàngale foofu. Kii daa feebar ba munta woor, sunu borom ne ko duma la wàcce koor gi, dama la koy soppi. Mooy bu nit ñi wooree ba ngoon, yow mi wóorul, génneel 2000 francs maximum, minimum 1000 francs, nga seet miskin bi ci koñ bi nga jox ko ko. Soo ko globalisé woon nag weer bi yépp ca la koy gënale. Xoolal foofu li fi lislaam jàngale ci wàllu solidarité. Dañuy woor, mënoo woor parce que dangaa feebar, muy la génneel mudd, génneel mudd bët bu set, del génne 2000 francs maximum, minimum del génne 1000 francs. Boo ko dajalee muy 60 000 wala 120 000 bu dee bee, nga yëkkati ko dem ba ca moom ne ko lii sama muddu koor la. Waaye yëmu ci de, fii ak yeneen 8 fan dañuy àgg ci desal ci koor gi peut-être 2 fan ak 3. Lislaam daal ni bépp jullit bu mag, bu ndaw, bu góor, bu jigéen, ki woor ak ki wóorul ak ki juddu ca te gisaguñu weer bi, bébé yooyu ñépp ku ci nekk sunu borom laaj na la 800 francs, 800 francs. Mbokk yi, def leen calcul bi, jàpp leen da ngeen ne Sénégal lu gàtt gàtt 14 millions yi ay jullit lañ, yaakaar naa ko de wala jege na ko. Léegi defal 14 millions fois 800, da nga am ay 10 milliards, 14 milliards. Ñaata milliards ngay am, imam, boo noppee? Ah, 11 milliards 200 millions. Fekkoon korite gu jot ñu dajale 11 milliards 200 millions, boobu solidarité dana tax benn xale dootu dem ca géej ga naan il est ila Espagne wala ila Barsaq. Malheureusement, waaw, solidarité googu mooy dañ ko dul génne dajale ko. Mor Xuja day génne bosam, Paati génne bosam, ñu ŋàbb, jàpp ne sarax la bu ñuy jox yalwaankat yi wala ñuy animé. Fekk na déedéet. Tey su loolu génnoon, mbokk mi taxawoon fii léegi ne ab chauffeur la woon, su loolu génnoon tey, xam nga nu lislaam def? Da koy wax ñaata saakoy ceeb ngay soxla par weer, mu wax ko. Ñaata diwlin ngay soxla par weer, mu wax ko. Li ci ànd par weer, mu wax ko. Lislaam boole lépp mu dib som, mu jox ko, defal ko keneen, defal ko keneen. Loolu mën na ko 11 milliards mën na lu mel. Ah, malheureusement da nga koy ŋàbb rek, waaw, jox ko kii mu lekk, jox kee mu lekk, mu far jeex. Waaw, moo tax asaka jooju dajale ko joxe ko bari tuyaaba lool, ndax li mën a régler. Kon nag Yàlla mi nuy jàngal, ñu jàngal partage. Waaw, ñu jàngal partage, bokk ak say bokk li nga am. Am na ñoo xam ne fii ne ci weeru koor la ñuy génne seen asaka, parce que million bi nga génne ci weeru koor, 70 million lay taxawe fa sunu borom. Bu dul koor gi nag 9 la ci tegal ak boobu muy 10. Moo tax ñoom ñuy dàq ko, dàq koor gi. Tey mbooloo mi nu def nii ne dañuy waxtaani diine, bu fi kenn jóge woon daane amandi lii xawma ko woon, imaam. Ah, man de lii xawma ko woon. Ndekete ko am or 85 grammes da nga koy génne azaka.
Man de maa ngi dem ci bisu ji ba peese li ma am. Gis nga ta loolu mu def noonu, mboolem ku toog ci tànt bi, kooku may na la tuyaaba, mayaale ma tuyaaba. Wali an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan xayrun laka min humri naam. Waaw, te dafa ñëw ci conférence bi rek, Adja Sow organisé ko, imam toog, mu ne ah, lii de xaw ma ko woon rek, dem jël position rek, defal na ko ñun ñëpp. Waxoon naa ko ay jànq ndeysaan ca Sicap Mbao, jànq ji dañuy conférence, ñoom ñëpp ñu toog léttoo ni jànq ji léttoo, solo ni jànq ji solo. Ma wax ba àgg ca ne leen bu kenn ci yéen bàyyi woon rek jëndal na ma 4x4. Benn jànq jóg ak jooyam ne ma tey nga doyale 4x4. Xam nga daanu ko ji rek ndeysaan. Donc loolu waxtaanu diine tam daa am solo foofu lool, ndax yonent bi moo ko waxoon Seydina Aliou. Kon nag mbokk yi, nanu jàng bokk ak suñuy bokk li nga am. Dëkk yi ma xamagum nag, Ndara ci dàq yàkkale yàkkale. Yaay Ndar danoo dëkkoon ci Liberté 3 ci boru commissariat bi ak maire bu sant Sow, jëkkër ji tudd mais pas safu ca ñang, ay ndar-ndar lañ. Maire bu def ñaan yàkkal ba suñ jànq bi di jooy, mu ne daa sonn ci raxasi dab. Waaw, Yàlla xam na ko de, daf noo yàkkal ba jànq bi di jooy. Ah, man musuma gis ku yàkkale ndékki. Waaw, maire bi danañ yàkkal añ, yàkkal nu reer, yàkkal nu ndékki. Léegi nag jànq bay jooy ne dafa sonn ci raxas bi. Waaye gis nga loolu dafa am solo. Gis nga ña dul xiif ëllëg moo ñu yàkkale fii, ña dul mar ëllëg ñooy ñuy joxe ndox fii, ña dul rafle ëllëg ñooy ñuy woddaati fii. Waaw, loo bëgg fële rek def ko fii. Danaay nettali dañoo ñëw yomal xiyaam, ñu fekk benn jeeg gaareel ko loolu ñuy def bagage te muy jóge bitim réew, conteneur, gaareel ko conteneur yu mag yooyu, ne kaay xool, mu ubbi muy mburu, conteneur u mburu. Jeeg ba ne malaaka ma, ku moom lii? Mu ne ko yow. Ah, fu ma ko jële? Comme ñooy kiraaman kaatibiin ya'lamuuna maa taf'aluun, ñoom daañ mën a tontu question yi. Fu ma ko jëlee? Mu ne ko daa am benn bis ca Medina wala ca sa dëkk ngay ndékki, ab faqiir jaar fa di yelwaan, nga dagg ca mburu ma jox ko, la nga ca daggoon mooy sa conteneur bii. Jéeg ba ne këpp di ko jooy jooy yoo xam ne malaaka mi ne ko lu xew? Mu ne su ma xamoon ne ko joxe daggatu mburu am conteneur, kon du ma joxe kilo mburu. Waaw de, bul jóg, bul jóg, toogal rek, toogal. Waaw, waaw kay, bul jóg. Waaw kay. Waaw kay, merci, jaajëf. Yéen a baax waay, wallaay ndeysaan. Xam naa dina am benn bis rek ñu am conférence bopp noog yéen lay doon, bu ko yëkkatee daan la koy yëkkati ba mu jeex rek, incha Allah. Du noonu baax na. Waaw, noonu la mag ñi daan def ndeysaan. Gis nga mu ne su yëgoon ne daggitu mburu conteneur la, kon par kilo lay joxe. Waaw, kon par kilo lay joxe. Moo tax yow ma la xiyaam tudd yow mu taxaabun. Taxaabun, taxaabun mooy dangaa bokk nekkoon ak nit muy def dara ngay gis ñu fay ko ca, nga ne waaw. Gisuloo ñi dem école te daan daw jàng ba far Amuñu dara. Soo leen rombee sa oto Maodo, kenn ci ñoom moo naan i kii du Maodo ak mën a daw jàng ndaar rek la daan jël, te kat moom mi ngi ci bopp koñ bi taxaw. Alaxira mooy yow mu taxaabun, Yàlla Yàlla bu mu nu dal. Am na solo de.
Lool. Waaw oustaz, kii dugg ci nit ñi nag xam ni ñii lañ war a dimbali, moom mu dem dajale lu mu leen dimbali.
Waaw.
Kon kooku luy fayam?
Ki dajale lu ñu dimbalee nit ñi, par exemple tey nit koo xam ne kii xam na ne ku waxoon diw dimbaleel diw mu dimbale ko, mu dajale loolu. Loolu yonent bi dafa amoon gan, dañu naan ba noppi rek gan ña ne jeef. Te kër yonent bi ak saaba yi dañ daan programme ni ñuy xaaraane, c'est-à-dire dañ naan imaam ñaata añ nga togg? Nga ne ah man de li ma togg suur na ñetti nit. Ñu ne kon àndal ak Pape Dieye ngeen dem. Daal ne Maodo yow nag, nga ne man kay li ma togg mat na juróomi nit. Mu ne àndal ak diw ak diw ak diw ngeen dem. Ba ñëpp dem, gan ñu ne jeex, fekk ko foo xam ne vraiment. Léegi nag jàmmante bi tàmbali, yonent bi gan ñi na ngeen def waay, naka wàccel ma xam mbaakol tëxa bàyyi rek ndeysaan. Li nga wax nii jenn waay foq mbaxanaam fab dara def ci ne lu waay man ci gan ñi. Yonent bi tàmbalee muuñ xam ne affaire baax na. Mu naan lu waay man ci gan ñi, ñuy def ca mbaxana ba mu fees rek, mu ñëw ne ko bëcc yonent ne ko ñoo ko def ci gan ñi. Mu ne man sanna sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil xiyaamati. Mu ne li kii def nii, ku defati lu mel nii droit d'auteur fekk ko fa mu tëdd ba yawmal xiyaama. Kon ki woote ci koñ bi solidarité, jeeg ja fekk ko ca mu dajale dara jox kenn, aha kay tuyaaba ju tol noonu lay am. Waaleykum salaam.
Mooy yaayu soxna si saw.
Mu yéen bàjjen na nga def?
Mooy yaayam, waaw.
Alhamdulilah. Maa ngi Mbàkke si la rek ngay déglu ndeysaan, bég nañ ci. Daa am émission nag, daa am émission tabaarkàlla. Waaw waaw, li moom lii waaw kay indi penalty yi ma marqué leen, coup franc yi ma teg leen fee.
Ay penalty.
Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla di seen ak seen njaboot.
Amiin incha allah.
Gudd gàtt mooy bu nu ñibbee nan jàng solidarité, nanu jàng bokk ak ñi ñu am li ñu am. Xam ngeen ne hadis ba daa wax ne dafa am jigéen ju mas di dox ci àll bi ba mu yàgg mu mar, mu seen ak sayaan, mu defi pexe ba naan. Naka mu génn gis benn xaj bu mar ba yalkat. Jigéen ji daan ne xaj bii day fa ma tolloon la toll, te samay pexe moo ëppi pexeem, su ma ko bàyyee du naan. Daal di defaat pexe yam defoon pour naan, mu def ko xaj bi naan. Sunu baram na Jibril kaay nga dem nga ne ko lu ma mas a def baal naa ko, ndax lim defal xaj bi. Waaye léegi ku ko defal nit nag, defaloo xaj lu baax Yàlla baal la say bàkkaar. Ku ko defal nit lu mu lay defal? Lu am solo la. Ma jeexal ci partage ak jeeg. Cheikh daa am jeeg bu amoon ay cheikh di leen tànqul, di tànqu pour lu ñu ndogoo peut-être. Am ku baax génn këram may ko ñetti beñe yu baax, mu jox Seex bi wenn beñe, jox Seex bi wenn beñe, mu des wenn mu bëgg koo Seex. Seex bi téye ca loxo ba. Waaw, benn Seex bi téye ca loxo ba, bëgg ko won ne ko beñe bi comme neex na, xaajal ñu beñe bi mag kii. Mu xaajaat ko, jox kii beñe xaaj, jox kii beñe xaaj, toog.
Yonent bi ne sunu borom ne ko loo ma mas a def baal naa la ko ndax sa partage bi. Benn beñe. Seydina Ali
Karamallahu wajhahu.
moo tax yuufuuna bi nasri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira wàcc. Dafa am ñaari doomam, kenn ka feebar, mu ne bu tanee ma wooral Yàlla 3 fan. Loolu mooy nisër. Gone ga tane. Aliou ne kon day um koor 3 fan yam waxoon. Yaayu xale yi ne ko dama ciy ànd, frère xale bi ne dama ciy ànd, xale bi ne papa ndax ma ànd ci, mun a àndal. Xanaa kër gi yëpp um koor, 5 personnes wala 4 personnes ñu um koor, woor ba 19h20 te 25 la ñuy dog. Jenn waaye ju jóge ca prison ba taxaw ci buntu kër ga ne leen waaye ngi nii joo xam ne lekkul démb, lekkul bërki démb, narta lekk tey. Mu yéen waa kër gi da ngeen ko nar seetaan ci loolu. Seydina Aliou jox ko lañ préparé woon pour ndogoo ko, nañu naan ndox ba suba ba xam, daal di xëy dóoraat ca koor ga. Ba 19h25 jotaat, keneen na jafeet ni ab jirim la, bàyyi ma faatu, bàyyi ko tantam mu di ko maltraité, 3 fan yi lekkul, da ngeen may seetaan. Seydina Aliou jël ndogo la jox ko, nañu naan ndox te continuer ba xam. Troisième jour bi 19h25, keneen na jafeet, miskin la, ni waaye yéen waa kër gi 3 fan yi lekkuma te tey jii yaakaaruma lekk, da ngeen may seetaan. Ñu jël ndogo la jox ko. Sunu borom ne Jibril kaay nga dem ca Muhammad,
Sallallahu alayhi wa sallam.
nga ne ko ci njabootam am na ku def lu ma neex. Du ma ko wax turam nag, parce que Yàlla tur yi intéressé wu ko, jëf yee ko intéressé. Waaye nag su waxee ba daaneel, mbooloo mi xam ne diw lay wax. Am déet? Su ma ne woon am na ci mbooloo mi waaju tax toog ku ñaaw, wengal mbaxanama, tegale tànk ya, ngeen xam ne kii lay wax, te tudd ma turam. Sama doom bàjjen la nag. Waaw, sama doom bàjjen la. Waaw, yaayam ak sama papa bokk ndey ak baay, waaye moom nag Yàlla da ko bindee dafa ñaaw, moo tax muy takk ay weer ni ndeysaan, ndax du ngeen gis ñaawaay bi. Waaye Yàlla ñu tudd aw tur, waaye daal lim xam mooy demal nga ne yonent bi yuufuuna bin nasri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Lu tax? Innama nut'imukum li wajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna naxaafu min rabbina yawman abuusan xamtarira. Sunu borom nettali nettali bi nag, ay nit a ngi nii, benn famille ngi nii, loo xam ne lu ñu wax def ko, yuufuuna bi nasri. Aw nit a ngi nii ñoo xam ne tiit yawmal xiyaam tax na lu ñu am joxe ko. Moo tax yut'imuuna taama ala hubbihi, lii nu joxe nii ñoo ko gën a bëgg ki ko doon yalwaan, ndax dañoo woor ba ngoon, kuñ ko jox mu ne miskinan. Boo laajee oustaz, amul al miskin. Al miskin mooy miskin boo xam, miskinan mooy miskin boo xam ne jàmbur la, xamu ko, tey ko mos a gis. Booboo jafe. Miskinan, ñu ne waaw, mu ne wa yatiman wa asiran. Lu tax? Innama nut'imukum li wajhi laa, Yàllaa tax. Sunu borom ne leen xaar leen ma ñëw, yéen waa kër gi, yéen ñetti ndog ngeen joxe, yéen ñetti ndog ngeen joxe te ñeent ngeen. Ah, fa waqaahumullaahu, ñoom ñépp mu fegal leen charra dalikal yawm, ayu ëllëg wa. Allahu akbar.
Bu jant bi di wàcc, bu nit ñi di ñaq, bu ñuy jéggi siraat ak këppoo ko xalangu. Wa yaxaaf mu ne kon wa fa waqahum law sharra dalika al yawm benn wa laqahum nadratan wa surura. Yàlla mu ne su may dajeek ñoom damay muuñ. Ah, xam nga di dugg ci kër fekk ñuy muuñ baax na de. Waaw, gisuloo ñun góor ñi bu ñuy wàcc si rek jeeg ji xam lu nu yendoo, jeeg ji comprendre nag laa wax. La gis ko xam ne bi wàcc ndeysaan du xool biir kër gi, fee lay xool, nga xam ne Mor Xuja am na lu mu indi, am na lu mu indi tey. Seet gis ko xam ne day agsi rek jubal ca télé ba, day agsi rek jubal ca télé ba, toog jàkkaarloog moom. Waaw, doy na, ne leen penalty yi doy na, dégg dégg nga. Fa waqaahum laahu sharra zalika al yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru. Muñ giñ muñ seen ndogu ya tax na mu fay leen bima sabaru jannatan wa harira. Yal nañu ko Yàlla defal, yal nañu Yàlla may nu fekk déwén, Yàlla bu kenn manqué bu déwénee. Yal na Yàlla nangul nu sunu koor, yal na Yàlla duufal sunu téere jëf, yal na Yàlla duufal sunu téere jëf, yal na Yàlla duufal sunu téere jëf. Yàlla nañ fi jóge nun ñëpp jàng partage, jàng solidarité, te mën ko te mokkal ko. Li ci nekk ci dëng-dëng rëcc rëcc lépp, Yàlla nañu Yàlla baaxe bañ mën koo seppi ndànk dindi ko defar ko. Imaam nu ngi lay nuyu baax a baax, delloowaat nuyoo bi, ñaan ñëpp am jàmm ak tawfiix.
Amoon na benn question bu jóge woon ci mbooloo mi.
Nee na am na benn question, na ñëw, su yombee ma tontu ko, su jafee ma gàntu ko.
Nee na réseaux sociaux yi daf ci am benn réseau boo xam ne yenn saa yi boo bëggee jënd dara nga leb leen 100, da ngay fay 110 dërëm.
Jërëjëf. Nee na dafa am ci réseau yi réseau boo xam ne
Booy jënd crédit par exemple.
boo jënd crédit, loolu nga wax de, da ngay leb crédit 1000 francs wala 100, booy fay fay lu ëpp.
Waaw, da ngay leb crédit fay 550.
D'accord. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Kooku lebut, daa jënd te yeex a fay. Dafa am ci économie islamique lu ñuy wax leb, mooy su ma la joxee lii dama laa lebal, su ma la joxee kii dama laa jaay. Waaw, leb mooy dama laa jox xaalis ngay fay fay ma xaalis. Bu dee crédit laa la jox nag, wala ab appareil wala nangam, su boobaa wala kër mbaa oto, su boobaa yow leboo, dangaa jënd te yeex a fay. Leer mu ne nga dem mu jox la question.
Ah, macha Allah.
Alhamdulillah.
Damay wax de, waxoo kenn noppi. Am na lu ma ci jàng nag, mooy wax waxtaan.
Nee dafay laaj ñoom buñ la lebalee booy fay dañ ciy teg tuuti, waaye loola nga ciy teg ñoom ñooñu nga xam ne ñooy ko daan teg, ñoom ñëpp suñ paree ñoo koy séddoowaat.
Waaw. Waaw, loola su fekkee regroupement bi daa am kees, lebal ab jeeg 100 000, ne ko teg ci 100 000, sa morom teg ci, buñ paree dañ koy séddoo. Kon tey nañ ko bañ a séddoo rek.
Te tey fay normal.
Waaw, tey teg normal, di leb normal, di fay normal. Xam nga foofu benn sew sew fi am bu am solo. Yàlla day wax ne soo lebalee nit te amul lum la fay, lum la fayee léegi, fa naziratun ila maysara, mooy bàyyi ko ba mu am fay la. Ñu ne waaw, mu ne nga jéggal ko bor ba moo ma gënal. Xam nga lu muy tekki? Mooy tey soo ma lebalee 10 000, soo ma lebalee 10 000, fayuma 10 500, sama muñ gi nga ma bëgg a fay. Waaw, maanaam xaalis bu dee buñ ko leblee ñu fay teg ca, kooku dafa bëgg muñ gi waa ji muñ demu xaalisam beeg yàgg gi mu yàgg ci àll bi la ko bëgg a fay, te loolu ku dul Yàlla amul xamu nu mu toll.
Loolay sew-sew bi. Moo tax kuy leb daal, lebal xaalis, booy fay, fayal lu toll ni la nga leboon. Looloy solidarité, mooy tuyaaba ji. Bu fekkee nag dañ laa jëndal ab obse wala ñoom seen yooyu, su boobaa fu ngeen d'accord baax na, ndax lebaluñ la, dañ laa jaay nga yéex a fay. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Oustaz, mu ne dafay laaj, dafa nit ki dafa ñëw di saraxu, miskin la daal, mu sarax ko ba pare muy bëgg a dem, mu ne ko déet bul dem, bu ma la saraxee ñaan laay xaar. Mu ne kii saraxee di xaar ñaan.
Allahu akbar. Ataxtali
Jërëjëf. Ki saraxe di xaar ñaan daa déggul laaj ji ma doon jàng léegi. Innama nutimukum li wajhillah.
laa nuridu minkum
Waaw, kon bul rëbb ñaan gi. Ki saraxe moom buñ ko ñaanalee Yàlla fay ko, buñ ko ñaanalut Yàlla fay ko. Bu ci rëbbeeg ñaan nag, buñ ko ñaanalee ca lay yem, ndax ñaan ngaa taxoon mu doon joxe, te boobu de buntu ñistal maam Ousmane.
laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal azaa.
Yaay ji dafa bëgg laaj sori ma jël.
Bismillah, jëlal question bi. Waaw, Yàlla na yomb.
Saa du kii nag, du kii de, ñu ngi doon kii mais ñu ngi
Alhamdulilah, waaw, bég naa ci lool.
ma am na loolu
Incha allah. Waaw,
May laaj Alxuraan, Yàlla dafa wax ni kiy joxe guddi ak kiy joxe bëccëg, ñoom ñaar ñëpp dinañ am fay, ndax am na bu ci gënal Yàlla?
Maodo
jërëjëf, laaj bi am na solo. Joxe guddeeg joxe bëccëg, sunu borom daal in tubdu sadaqaat fa ni'ma hi. In tubdu sadaqaat, bu ngeen joxe bëccëg ñépp seen li ngeen joxe, fa ni'ma hi, baax na. Baax na ndax dana am koo xam ne bi mu gisee kii di joxe la joxe. Baax na ndaxte dana tax ku xawoon a nay xaw a soppeeku et cetera. Wa in tuxfuuha wa tuutuuha al fuqara fa huwa xayr.
xayrun lakum. Dëgg la.
Sunu borom ne boo bàyyee ba guddi nag nga yoot ndànk yët ko faqiir, booboo ma gënal. Waaw, ngeen bàyyi ba guddi nga joxe ko ndànk, nee na booboo ma gënal. Kon saraxe ba cëg baax na, ñëpp yi gis. Saraxe guddi baax na, kenn du gis. Bu guddi boobu nag moo gënal ñëpp. Wallahu taala alam wa shukran. Maodo jeex na.
Dafa am ñoo xamante ne suñu mbokki chrétien lañu.
Dafa am ñoo xam ne dañ ci bokk, oustaz, te bokkuñu diine.
Léegi keroog ba ma ne ñun ñëpp dañuy jënd yére pour niroole,
Léegi ba ñu nee dañuy jënd ñun ñëpp yére pour nuróole, ñoom ñëpp seede nañ.
ñoom ñëpp seede nañ ko. Ku ñuy wax Marie Louise Sadio moo njëkk ne maay jël.
Ku ñuy wax Marie Louise Sadio moo njëkk a wax ne maay jël.
Képp nag koo xamante ne muy góor, Bernard Aslar mi ngi lay toog, ñoom ak ñeneen ñëpp dañoo jënd ñëw toog ak ñun.
Képp koo xam ne muy góor, Bernard Asra mi ngi lay toog, ak ñeneen ñëpp dañoo jënd. Dañoo jënd ba pare ñëw toog.
Kon nag dialogue islamo-chrétien bi ñuy wax,
Ne kon dialogue au islamo-chrétien bi ñuy wax, ne ñu ngi ciy dox, ñu ngi koy rafetal ndax ànd bi mi ngi rafet.
bi ñuy wax, kon nag ñu ngi ciy dox, ñu ngi koy rafetal pour ànd bi ànd dabaax. Gis nañ fi fan yi rek chrétien yu jël di jox ndogu jullit yi.
Gis nañ ci fan yi rek chrétien yi jël ndogu di jox jullit yi.
Waaw, kon nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ñu ngi koy saluer.
Kon loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.